As-Samadiyya TV, télé bi liggéeyal lislaam jaare ko ci njàngaleem Xadimu Rasuul. As-Samadiyya TV, aw bàkkam di al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. As-Samadiyya TV mooy ndokkeel mboolem jullit ñi ak taalu bi fu nu mën a nekk di ko seetaan ci réew mi ak ci biti réew, di ndokkeel boroom xam-xam yi, di leen kañ ci seen taxawaay, di ndokkeel jàngkati xasida yi ak képp ku fi yëkkati kaddu ak ñi koy topp, di ndokkeel mboolem ñi taxaw liggéey bi ba mu gën a mucc ayib. Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mooy sant bu baax mboolem jullit ñi, tey ñaanal xalif général di murid Cheikh Abdoul Mountakha yàgg ak wér, sago ak àggale. Wéy leen di topp seen télévision As-Samadiyya TV ci jataayu xam-xam yu fasantikoo, ci woroomi xam-xam yu fasantikoo, ay spécialiste ci wàllu àddina ak ci wàllu wuy yitteel dundu doomu aadama wala muy yitteel diineem. Ànd leen ak seen télévision As-Samadiyya TV.